Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag ñoo fi ñëw dara wax ak kii di Ahmed Cissé, ndax nekkul vidéo bu njëkk bi ñuy def ci Ahmed Cissé. Ku yàgg seetaan suñu vidéo, yàgg nga gis na ne def nañ ay vidéo yu bari. Boo leen duggee ci chaîne YouTube bi, di ngeen ko gis, di dal ci kaw kii di Ahmed Cissé, di yàgg di alerter Sénégalais yi balaa ñuy àgg fi nga xam ne nii àgg nañ fa tey, muy Ahmed Cissé di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Alxuraanu Karim bi nga xam ne nii mooy suñu téere ñun jullit yi. Ndax Sénégal dafa bëri ay nit yi nga xam ne nii dañuy wootee jullit, di mbuboo jullit te duñu ay jullit. Ndax balaa maa dee ñu naan 95% musulman. Réew bi nga xam ne nii suñu mag yu baax yépp foofu lañ tëdd, kii di Cheikh Ahmadou Bamba, kii di Maam Limaamu Laay, kii di Bou Kounta Ndiassane, Maam Alhaji Malick, ku lim juum, Baye Niass. Réew boobu noonu la benn nit ku ñuy wax Moustapha Diakhaté taxaw ci télévision di diingat kii di yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fan la mujjee? Mujjul fenn. Te bu ko defoon benn sëriñ, ñu génn ci mbedd bi di xataraayu. Loolu mooy wane ne suñu naafeq gi nga xam ne nii ñun nekkee nañ ko. Tey jii nii Ahmed Cissé lan la def? Gannaaw bu mu fi yëkkatee ay kàddu yu ñaaw ne dañoo war a di séddale lii di préservatif ci jàkka yeeg jumaa yi, ba waa Jamra porté ko plainte, ba ñu tëjoon ko, ba génnee ko, ba teg ko sur contrôle judiciaire. Tey jii nii Ahmed Cissé dafa yëkkati ay kàddu yu gën a ñaaw jëmale ko suñu Borom, di wax suñu Borom, di wax ay zonze, di wax suñu Borom, di wax ay taaxuraan, dem bay dingat alxuraan bi nga xam ne ni ñun mooy suñu téere ñun julliti. Sama gars yi, nañ leen dem seetaan vidéo bi. Vidéo bi doonu vidéo bu neex, mais nañ leen déglu kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Cissé yëkkati na ko. Te li ma ci gën a remarqué, à chaque fois Ahmed Cissé buy wax bêtise rek, ci seen buzz la koy waxee, ki nga xam ne nii congaan moo koy interview. Nañ leen seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de. Amut de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek. Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay wan pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci alxuraan, di taaxuraan, xam nga, di zonze, di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu. Mais c'est pas vrai.
Lii dafa doy waar quoi.
Ah, mooy yéen.
Day fen, day dul waxu dëgg. Day fen, maa ko wax. Si Cheikh Ndiaye Ndiaye moo wax lii.
Day fen.
Sama gars yi, subhanallah, astaghfirullah, maa ngi tuubal suñu Borom, di tuubal Sénégalais, di tuubal bépp xeetu jullit ci kàddu yi nga xam ne nii, kàddu yu bon yi nga xam ne nii Ahmed Cissé yëkkati na ko, ñu koy dégg. Mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu yu ñaaw la. Képp ki nga xam ne nii jullit nga, képp ki nga xam ne nii yow li ngay wootee sa jullit dëgg la, kàddu yu war na la naqari. Ndax suñu Borom daf ne képp ku gis li nga xam ne nii lu ñaaw la, boo ko mënee faj sa loxo, nga faj ko sa loxo. Boo ko mënul faj sa loxo, nga fajee ko sa gémmiñ. Boo ko mënul fajee sa gémmiñ, nga naqarlu ko sa xol. Ñun nag du ñu yem ci naqarlu ko suñu xol, mais dañuy yëkkati li nga xam ne ni mooy suñu kàddu, même bu nekkee 10 nit moo ñuy seetaan sax, ñu naqarlu li nga xam ne nii Ahmed Cissé def na ko. Te Ahmed Cissé dafa mérité ñu yar ko yarul lislaam, dafa mérité ñu corriger ko. Nañ leen déglu kàddu yi nga xam ne nii Mame Matar Gueye yëkkati na ko bu waa Jamra, ci yan décision la ñu jël jëmale ko ci Ahmed Cissé. Après ñu àggali vidéo bi.
Pour que ñu dépose waat une plainte. Ce qui est dangereux pour lui, parce que si Ahmed Cissé, da ngeen koy fàtte, il est sous contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire mooy lan? Mooy bàyyi nañ la, bàyyi nëgandiku, waaye boo juumee ba récidivé, li tax ñu def la contrôle judiciaire, loolu nga defaat ko, ñu teg la loxo. 6 mois ya ma ko doon bañal ndax yërëm ko, ba 2 mois la def rek, ma déposé benn déclaration de désistement, ñu jéggal ko. Su boobaa 6 mois yi dañ la koy appliquer. Loolu mooy contrôle judiciaire. Ma ñëw, loolu la def, dafa nekk sous contrôle judiciaire ba pare daal di def récidive, te kenn wañaarul loxoom, kenn forcé wu ko, moo toog ba mu neex ko, jàkkook média yi, wax rëy, wax yi rëy yi mu wax ci suñu Borom subhanahu wa taala. Le danger nag moo di que yéen ñëpp a ko gis, gis nañ ci réseaux sociaux yi benn vidéo buy circuler, waa jaa nga amee sikki mu benn la den yooyu. Lu garaaw la wax de, nee na lii bu ko état réglé wul, nee na xamul kande, waaye moom personnellement fu mu daje par hasard, mën na doon tey, suba wala ginnaaw suba, fu mu mënti daje ak Cheikh Ahmed Cissé, seen ñaari jëmma yi daje, waat na waat yi gën a garaaw ci waat yi. Nee na su boobaa bu nit ñi ñëwee teqale leen, foog mu am bakken borot.
Nee na muy bosam wala moom kooku, c'est grave. Alors kon léegi, pour sa propre protection, Cheikh Ahmed Cissé, je te propose nga delluwaat prison. Mooy toog ak presse bi, ñuy échanger, di analyser, mais am na ñoo xam ne jël nañ seen décision et j'ai les preuves. Kon pour des raisons de ta propre sécurité et pour des risques de trouble à l'ordre public, nous allons demander ton arrestation.
Wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Mame Matar Gueye Jamra yëkkati na ko ak décision yi nga xam ne nii waa Jamra jël nañ ko, nar a porté waat plainte kii di Ahmed Cissé. Man ma jàpp ne porté plainte mooy li gën a ndaw ci li nga xam ne nii war nañ ko teg kii di Ahmed Cissé, ndax nit ki nga xam ne nii gannaaw bu ñu ko tëjee 2 mois prison, mu waroon tëdd 6 mois, ñu tëj ko 2 mois, def ko sur contrôle judiciaire. Ba mu génnee, gis nañ vidéo yi nga xam ne nii def na ko, di wax ay wax yu bon, naan bi ma nekkee ci prison bi lii laa namoon, lii laa gëjoon def ak sama awra bi ak lii ak nit ki nga xam ne nii yow amul benn leçon bi nga xam ne ni mën na ko jëlee ci 2 mois prison yi nga xam ne ni tëddoon na ko. Tey moo ko yóbbee lan? Topp réseaux sociaux yi di wax, di def ay live am, di wax, topp plateau télévision yi, rawatina waa seen buzz kii di congaan. À chaque fois Ahmed Cissé buy wax ay dégâts, ci micro bi la koy waxee. Man site internet yi dañ ma jaaxal, dañuy topp ay nit yi nga xam ne ni tekkiwuñu dara, lu ñuy wax ay wax yu bon la, mais teewul dañ leen di wër di leen def ay interview, ñuy wax pour lan? Bëgg vue, bëgg buzz. Bëgg vie jar na ñuy dem ba di wax ay propos yu bon, di ko jëmale ci suñu borom subhanahu wa taala ak alxuraan. Yow, il est que ngeen dagg partie boobu noonu bañ ko dugal, mais ñoom dañoo préféré jël partie boobu dugal ko pour mu andi buzz, pour ñu mën ci am ay vues. Alal boobu lan la leen di jariñ? Àdduna bi nga xam ne nii jeex na ba pare. Bu yàggul la ñuy gis benn acteur bu ñàkk, Jean Paul, ak ki doon liggéey TFM, Soxna Faty, ñàkk seen bakkan. Chaque jour am ku génn àdduna. Alal boobu dafa jariñ dara ba mu jaral la ay vie ñuy nekk di xas ki nga xam ne nii mooy ki la bind, muy suñu borom subhanahu wa taala, ak téere bu sell gi nga xam ne nii bàyyiwul dara ci lépp li nga xam ne nii war na defar suñu dund ak fii ci àdduna ak alaaxira, nit di taxaw di critiquer téere boobu. Man de, wallahi azim, Ahmed Cissé fu boobu mu taxawoon di critiquer suñu borom ak téere bi, ma jëflante ko moom, mu rey ma wala ma rey ko. Ndax dañoo war a doon ay jullit dëgg, bañ a nekk ay naaféq. Sénégal nag, feeg laaloo seen alal wala laaloo seen sëriñ yi nga xam ne nii moom lañ gëm. Même ñun ku ci nekk am na fi nga xam ne nii foofu nga wékku, mais Sëriñ Tuubaa ci boppam daf ne li ma am nii, liggéeyal suñu borom jaare ko ci yonent bi moo ma may li nga xam ne nii am naa ko. Kon tey jii nii suñu borom dañ ko war a fonko. Suñu borom du ay caaxaan, kenn waru ko tudd di tudd ay zonze wala di ko tudd ci ay yëfi caaxaan. Alxuraan bi nga xam ne nii amuñu lu dul moom, mooy suñu téere, dañ ko war a fonk. Sénégal nañ bàyyi suñu caaxaan yi, di bàyyi divertissement bi nga xam ne nii topp nañ ko, lu waay neex wax, ku neex ubbi site internet di interviewer, ñuy wax du n'importe quoi. Réew bi dañ ko war a tegaat ci yoon. Balaa maa dee ñu naan 95% musulman, sëñ Bamba, mag yu baax yi ñu am yëpp, mais mag yu baax yëpp yi ñu am te teewul heure bu ñu jugee di tooñ suñu borom, di wax suñu borom lu ko metti, bu boobaa suñu borom bu ñuy mbugal du mbugal kese Ahmed Cissé, ñun ñëpp lay mbugalandoo. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.